أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في لقاء جديد. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen ñaanal Yàlla jàmm fu ngeen nekk. Yàlla ne leen Yàlla sàmm, sàmm njaboot gi, nangul ñu suñu jaamu Yàlla bi jaahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee tey nag, incha Allah, ñu fas yéene jël darsu saamin, mooy suñu juróom-ñetteelu darsu. Tey nag lu ñu jàngal fii mooy al mufrad wal jam. Al mufrad wal jam, lu ñu tuddee mufrad ak lu ñu tuddee jam. Léegi nag mufrad bi, mu ne la mufrad nag, boo déggee mufrad, am na mufrad bu nga xamante ne muzakkar la ak mufrad mu annas. Voilà, mufrad am na muzakkar, mufrad am na mu annas. Voilà, mufrad muzakkar mooy mufrad boo xamante ne pour góor la, mu annas mooy bu jigéene. Jamu tamit noonu la. Jamu am na jam boo xamante ne jam boo xam pour mbooloo góor la ak mbooloo xam jam mu annas salim mooy mbooloo bu nga xamante ne ay jigéen kese lañ. Loolu nag fi'lu bi nag, bu fekkee ne mufrad la, nan lañ koy defee? Loolu la bëgg a jàngal, loolu lañu bëgg a jàngal incha Allah si darsu bi. Léegi al muzakkar, léegi nag mu ne la xaamid. Gis nga muzakkar tamit, muzakkar ak mu annas am na damirul ghaib, mooy ku fi nekkul. Gis nga boo xoolee, gis nga damirul ghaib baa ngi nii. Léegi misaal bu njëkk bi, al mufrad, mu ne xaamid zahaba. Xaamid zahaba mooy ku ñu tuddee xaamid zahaba, dem na. Gis nga, xam nga xaamid zahaba mooy dem na. Gis nga fa'il bi mu ngi si biir huwa la, kon damir bi mu ngi si biir huwa la. Zahaba fi'lul maadi wa damirul wa fa'il damirul mustatirun jawazan taqdiruhu huwa. Gis nga yaudu alal xaamid. Léegi bu fekkente ne ko jigéen la, da nga naan aminatu zahabat ngay wax. Gis nga zahabat, gis nga fa'il bi mu ngi si biir hiya la. Gis nga aminatu nga ne zahabat. Gis nga kon fii damirul ghaib la. Léegi nag xaamid, boo ne xaamidun wa xaasim wa aliyun, foofu da nga naan zahabu ngay wax. Gis nga zahabu ngay wax, mooy dem nañ. Bu nekkee ku jigéen nga ne aminatun wa zeynabu wa maryam, nga ne zahabna. Gis nga zahabna mooy jam, def nga ko jamu. Zahaba mooy kenn ku góor, zahabat kenn ku jigéen, zahabu mbooloo góor, zahabna mbooloo jigéen. Léegi nag ñu ñëw si damirul muzakkar, mooy li al muxaatab. Muxaatab nag mooy booy wax ak nit. Waaw, damirul muxaatab am na exemple muzakkar bi nga ne anta. Gis nga zahabta, gis nga zahabta, zahaba la woon. Léegi zahaba fi'lu bi nga daal di si yokk damir ta, mooy damir bi nga ne zahabta. Gis nga damiru lil muxaatab mooy booy wax kenn ku góor nga ne ko zahabta, booy wax kenn ku jigéen nga ne anti zahabti. Voilà. Léegi nag bu fekkente ne mbooloo góor la, nga ne antum zahabtum. Bu fekkente ne mbooloo jigéen la, nga ne antunna zahabtunna. Gis nga zahabtunna. Am na tamit damir lil mutakallim. Lil mutakallim mooy yow mii di wax, yow yaa ko moom. Lu mel ni foofu tamit am na muzakkar, am na muannas. Lu mel ni ana zahabtu. Gis nga foofu moom ku góor ki ak ku jigéen si ak ku jigéen ki yëpp ñoo si yem. Ana la ñuy wax, ana zahabtu, man dem naa. Gis nga naxnu, nga ne naxnu zahabna, ñun dem nañ. Foofu muzakkar ak muannas ñoom ñoo si yem. Ku si nekk danaan ana zahabtu, ku góor ki day wax ana zahabtu, ku jigéen ki day wax ana zahabtu. Ku góor ki day wax nahnu zahabna, ku jigéen ki tamit day wax nahnu zahabna, ñoom ñoo si yem. Tamari tamaarinan, ñu ñëw si exercice yi. Nee na akmilil jumal al aatiyata bi wad'il fi'li zahaba fi l faraaqi ba'da isnaadihi ila damiril munasib. Léegi nag nee na jumla yi di ñëw mooy phrase yi nekk si suuf, fi'lu zahaba nga siy def, mooy verbe zahaba boobu nga siy def. Waaye nag verbe zahaba bi nag na ànd ak damir. Yow yaay xool ban damir moom moo war a ànd ak moom, nga daal di koy def si jumla boobu. Jumla bu njëkk bi mu ne la ayna tullaabul jududu. Ayna tullaabul jududu rek mu ne la ilal mudiri. Foofu zahaba ngay wax, zahaba ilal mudir, wala zahabu ilal mudir, wala zahabna ilal mudir, wala zahabat ilal mudir. Lan nga si war a wax? Utiliser fi'lu zahaba. Ñaareel bi mu ne la naxnu, ñun rek mu ne la ilal malab. Foofu tamit zahaba, zahabta wala zahabti wala zahaba wala zahabat, lan nga si wax? Wala zahabu wala zahabna, naxnu zahabna wala naxnu zahaba, lan moo fa war a dugg? Nga daal di koy dugal foofu, mooy naxnu ilal malab. Beneen bi mu ne la ayna. Gis nga ayna rek mu ne la baada darsi yaa ixwaani, yaa ixwaani, baada darsi, gannaaw leçon bi, gannaaw darsu bi, yaa ixwaani, yéen samay frère. Gis nga ayna rek mu ne Ba'da dars ya ixwaani. Foofu tamit nga dugal si fi'lu zahaba. Waaw, yow yaa xool nag noo ko utiliser. Zahaba ngay wax wala zahabat wala zahabna wala zahabu wala zahabta wala zahabt, yow yaay xool damir bi jumla boobu lan la laaj. Beneen bi mu ne la ana ma rek, mu ne la ilal maktabati al yawma, ana ma ilal maktabati al yawma, nga eggali ko. Beneen bi mu ne la ummi, ummi rek, mu ne la ilal mustasfa, ummi ilal mustasfa, boobu tamit nga daal di koy àggali. Beneen bi mooy a rek li ziyaarati xaalatukunna yaa banaati, a li ziyaarati xaalatakunna yaa banaati. Beneen bi mu ne la axi ilal mataar, axi ilal mataar, nga daal di koy àggali. Juróom-ñeenteel bi mu ne la axawaati, mu ne la ilal kulliyati, axawaati ilal kulliyati, am na lu fi manqué, nga daal di koy àggali. Beneen bi mu ne la a rek, mu ne la ilal madrasati yaa Aïsa, a ilal madrasati yaa Aïsa, ñu daal di koy àggali. Beneen exercice bi tamit noonu la, mu ne la akmil, ñaareel exercice bi mu ne la akmilil jumla al aatiya bi wad'i fi'lil maadin munaasibin fi kulli min al amaakin al xaaliya. Fii tamit da ngay xool fi'lul maadi, yow yaa xool fi'lul maadi bu war a ànd ak jumla boobu, nga daal di koy dugal foofu. Waaw, bu la neexee nga def si fi'lul maadi zahaba. Voilà, yow yaa xool ban fi'l nga fay dugal, soit mu nekk fi'lul maadi zahaba, soit mu nekk fi'lu zahaba, yow yaa xool daal benn fi'lu la. Waaw, yow yaa xool daal fi'lu bu war a ànd ak jumla boobu, nga daal di koy dugal foofu. Bu njëkk bi mu ne la a rek, mu ne la azana ya Muhammad, a azana ya Muhammad. Yow yaay xool ban jumla nga, ban fi'lu nga war a dugal foofu. Beneen bi mu ne la nahnu rek, mu ne la kurata salatil yawma, nahnu kurata salatil yawma. Beneen bi mu ne la a qumsaani wa manadili ya ummi, a am na lu fi manqué, mu ne la qumsaani samay yére, wa manadili ak samay serviette, ya ummi. Beneen bi mu ne la rek, mu ne la almudarrisu darsa alal saburati, almudarrisu ad darsa alal saburati, daal di koy àggali. Juróomeel bi mu ne la ana baabal fasli wa Hamid wa Hisaam wa Bilal nawafisa, nga àggali jumla bi. Ana man, nga àggali. Mu ne la baabal fasli, lan laay def buntu classe bi, wa Hamid wa Hisaam wa Bilal, mu ne la al nawafis. Beneen bi mu ne la a darsal jadida jayidan ya banaat, a darsal jadida jayidan ya banaat, ñu àggali ko. Zamilaati min al fasli ba'da darsi, zamilaati min al fasli ba'da darsi, ñu àggali ko. Beneen bi mu ne la a, mu ne la alqur'ana ba'da salaati alfajri ya abnaayi, a qur'ana ba'da salaati alfajri ya abnaayi, ñu àggali ko. Beneen bi mu ne la axi rek, mu ne la surat arrahman, mu ne la fi ana an qalami walakinni ma wajadtuhu, ana an qalami walakinni ma wajadtuhu, ñu àggali jumla boobu mu mot. Beneen bi mu ne la min wala man hazihi alxayata, man hazihi alxayata. Beneen bi mu ne la a qahwata ya Maryam, a qahwata ya Maryam, ñu àggali ko. Zumalaa'i mawza wa ana inaba, zumalaa'i mawza wa ana inab, ñu àggali ko. Bu mujj bi mooy Fatimatu bintuha bil asa, Fatimatu bintuha bil asa. Kon yooyu moo nekkoon exercice. Incha Allah bu ñëwaatee ñu daal di koy àggali, def ko ndànk-ndànk. Macha Allah, am na solo. Gis naa exercice bi démb, macha Allah, jaar na yoon. Am yal na Yàlla fay bi jaahi Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Ok, haza, salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, fi amanillah.